Asalaamualeykum. Ñu ngi sant tous nos responsables de Touba. Ñu ngi sant tous nos responsables de Touba bi nga xam ne tey réunir nañu fii, muy présidente des associations, présidente ak président des mbootaay. Ñi ngi sant suñu coordinateur ak la coordination de Touba. Di sant aussi nos militants de Touba. Suñu mouvement ACAT la tudd, Alternative citoyenne ànd defar suñu réew, créé en 2008. Boobu ba léegi def nañu ay cellules à travers le monde, fu nekk dans la diaspora, en Europe, en Amérique nord et sud, en Afrique et ici à l'intérieur du pays. Mouvement politique boobu tudd ACAT, moom la ñu bëgg a massifier, ndax kat en 2012 bi may déclarer suma candidature, ñoom ñoo ma joxoon mandat ñu def un grand congrès en Italie. Ñu ne ma mun nga déposer sa candidature pour les élections de 2012. Bon, suñu jëmee ci élection 2024, war nañu delluwaat defaraat base yi fépp foo xam ne amoon nañ ko base, muy ci bitim réew ak ci biir réew. Ñu wax suñu militants yi ñu farlu ci massification, ndax ACAT dafa bari mbooloo. Amul commune booy dem ci Sénégal boo xam ne dafa fekk antenne ACAT, cellule ACAT buy dox. Léegi nag ci consultation la ñu nekk, ñu ngi liggéey di dajale responsable yi, ñu ngi liggéey di dajale suñu militants yi pour laaj leen seeni xalaat ci éventuellement suñu candidature en 2024. Ñu ngi dem fu nekk, ñu ngi massifier dans toutes les régions: Bakel, Goudiry, Tambacounda, Kolda, au sud, toute la région de Sédhiou, Ziguinchor, Bignona, Fatick, Louga, Saint-Louis, Podor, Matam. Fu nekk fu ñu amoon cellule, joxe nañu ay instructions pour ñu dellu dajale suñu mbooloo pour ñu def un grand congrès boo xam ne ci la ñuy seet probabilité suma candidature. Loolu ci ñoom lay aju, ndax ñoom ñooy fale. Ñu ngi koy préparer nag, te yaakaar naa ne fii ak mois d'avril dinañ ñëw ci Sénégalais yi wax ak ñoom ci suñu ambition ci réew mi. Maa ngi gërëm suñu coordinateurs yi, maa ngi gërëm suñu responsable yi. Tey jii plus de, niñ ma ko waxee, 250 leaders, 250 responsables, présidente mbootaay, présidente association, daje nañu fii suma kër ci Touba, waxtaan nañu, jox nañ leen ay instructions. Incha Allah am na ay fiche yoo xam ne fiche de renseignement individuel la tudd.
Dinañ leen ko distribuer, ñu commencé di remplir information ci seen militants yi ñu am. Ambition bi ma amoon 2012, tey la waalo gën a aay. Waaye balaa ngaa dem ci candidature déclarer ko, da ngay def ay consultation, da ngay dem ci kilifa yi, da ngay dem ci sëriñ si, da ngay dem ci waajur yi, da ngay dem ci mbokk yi. Soo dajalee ñoom ñëpp seen ñaan ak seen xalaat, su boobaa incha Allah di nga woote ci meeting bu rëy, wone ne am nga mbooloo boo xam ne mun nañ la fal nga nekk président de la République du Sénégal. Loolu moo tax fii ci Touba nga xam ne xalset nañu mu nekk ñun suñu base politique, fii la ñu nar a voté incha Allah en 2024, ak bépp élection bu mun a amaat incha Allah fii lañ koy voté à Touba. Bon, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu lépp loo xam ne suñu ambition la, yal nañu ko Yàlla defal ba ñu egg incha Allah ci jongalantewu 2024, egg tamit ci meeting bi nga xam ne ci la ñuy defee suñu déclaration. Ma bëggoon militant yépp liggéey ci loolu, continuer di massifier, continuer di informer, continuer aussi di wax ci seen leader mooy kan. Ndax yaakaar naa ne Sénégal ku koy bugg a teg ci loxo, di nga ko teg ci loxo yoo xam ne benn set na, loxo yu set wicc. Président bi ñuy am loxoom war na set. Ñaar, président bi ñuy am war na am ab jàng, ndax niveau intellectuel dafa baax ci képp koo xam ne am nga intention yore réew, war nga jàng. Ñetteel bi mooy président bu ñu mën a choisir mooy président bu xam état. Man nag Yàlla def na ñetti yooyu yëpp daje na ci man. Suñu loxo set na, musuñu ñoo dénk ci gouvernement xaalis bu ñuy séddale, musuñu ñoo dénk fonds politique, musuñu ñoo dénk fonds public, musuñu ñoo dénk xaalisu Sénégal, musuñu ñoo dénk sax programme boo xam ne da ngay séddale ay cahier wala ay kuddu. Donc yaakaar naa ne nous n'avons pas de compte à rendre à qui que ce soit, suñu loxo dafa set wecc. Ñaareel bi dama koy faral di wax, Abdoulaye Wade daje naa ak moom Japon, mu invité ma New York, ñu daje fa. Ba mu xoolee sumay diplôme daf ma ne bari nga diplôme waaye man maa la ëpp diplôme. Ma ne ko nangul naa la, waaye ku dul yow Abdoulaye Wade fii ci Sénégal maa la ëpp diplôme. Double doctorat d'état laa am, New York laa ko amee, City University of New York, université d'état de la ville de New York. La ma ca teg ci diplôme mënuma ko wañ, te Yàlla may nañu ñu xarañ ci wàllu suuf, ci wàllu pétrole, ci wàllu minerai ak wàllu mine, wàllu environnement, wàllu ndox. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne bokk na suma doctorat d'état bi ma jàngee Amérique. Bon, yaakaar naa ne su fekkee affaire jàng la rek, Sénégal fii gisuma kenn koo xam ne ku dul Ablaye Wade yaa ma ëpp diplôme. Beneen bi nag mooy état. Def naa ren jii defe naa 11 at ci cabinet président de la République du Sénégal Macky Sall. Yaakaar naa ne en tant que professeur suñ la duggee ci ruq ne la toog fa 11 at ngay joxe sa xam-xam yi nga xam pour ñu développer Sénégal, ànd ak moom di liggéey Sénégal, ànd ak moom di def ay programme, li nga xam ci li nga màcc Yàlla may la ko ci xam-xam nga ko koy jox di ko ko xelil, mu koy dëxëñ ci ay programme am ba mun a am ay résultats. Defe naa professeur bu def 10 at dans un lieu tel que le cabinet prestigieux du président de la République am na loo fa war a jàng. Bon, gisuma ci ñii nga xam ne ñi ngi laaj réew mi kenn koo xam ne gën nga ma xam état, ndax gisuma kenn ci ñoom koo xam ne 10 ans de suite Yaa ngi ko def dans un cabinet, dans un gouvernement, derrière un président de la République. Li si des nag moo ab taalibe Touba laa dëkk, ñu mooñ ma ci enseignement Serigne Touba, mooñ ma ci njàngatu Serigne Touba, ñu jàng kun kaati man jàng tësaw di sixaar, yóbbalu ndaw li, le message aux jeunes bi Serigne Touba def, jàng nox ju jaxasoo ak kilifa diine yi ci wàllu bu nekk ak fu nekk. Tiwaawan su may mbokk fa dëkk, Njaasaan su may mbokk fa dëkk, ba Medina Gunaas su may mbokk fa dëkk, suma wàllu ndey. Yaakaar naa ne yii nekk na ay mandarga yoo xam ne bés bu ma waa ACAT ñi ma àndal ne ma mun nga samp sa drapeau, je serai en 2024 un candidat à la présidentielle le 25 février 2024, incha Allah.